What up, guys? What up, guys? What's up, everybody? Sama guy. Yeah, before going faster, allow me to introduce myself again. I go by the name of Malachon, and I'm from Senegal, West Africa, Rio City, my town. Yeah, di ko may Pape Dieye, Ibrahima Ndaw, Modou Fall ak jabaram, you know what I'm saying? Modou Fall ak jabaram, you know what I'm saying? Sama chéri boobu baax boobu, you know what I'm saying? Di ko may ñëpp. Bon, sama gars yi, tey si li may wax mooy je parle d'une rumeur qui circule. C'est pas encore certifié, mais gars yi moom li ñu naan sénégalais day yokk mais du sos. Il paraît que Bougazelli, gars yi dañu koy waaj a libérer quoi, tu vois. You know what I'm saying? Them about to set him free. Ñu koy waaj a libérer quoi, tu vois. Bon, ma koy naqarlu, bettu ma nag, bettu ma si ko xam Sénégal nu muy doxee quoi. Parce que Sénégal, comme ni ma waxee sama vidéo bi passé rek, Sénégal, la loi c'est pour les baadoolo quoi, tu vois. Bettu ma ndax moom ma rek Alliance des profiteurs de la République fa la bokk, tu vois. Gars yi dañ naan kan tëddal 3 mois rek, sénégalais gaaw nañu fàtte, après ñu génn la si loolu lañ ne quoi, tu vois. Mais ce qui me fait mal mooy moom kaawam du sax lu ñuy dute, tu vois. Flagrant délit lañ ko jàpp, li anglais bi naan caught in the act, flagrant délit lañ ko jàpp. Mais comme que APR la bokk, ancien député la, te gaa ko ayewal sa moome, gaa mi ñu ngi jéem a menacé pour libérer ko. Ci loolu nag man ci laa amee pensée ay booy yi nga xam ne di leen jàpp pour ay lan, ay ñaari billet faux billet, ñaari billet cinq wala benn billet faux billet ay 2000, ñu ne fa mandat de dépôt, seen yaay di jaabante di yóbbu añ, booy nekk si ay 300 par chambre, tu vois. Boo yooyu laa xalaat quoi, boo yooyu laa xalaat. Te boo yooyu boo xawee sax sonn moo tax ñu def loolu noonu. Li ñu naan ku xiif sàcc, kooku mën nañu ko comprendre, kooku jarul dóor. Mais xam nga moo jar a dóor? Maanaam kii am ba pare di sàcc, kooku moo jar a dóor. Bougazelli, député, 1 million 300 avec des faveurs, tu vois, ñu jàpp ko avec des coupures yoo xam ne yu bëri, pris en flagrant délit, ñu jàpp ko. Boo demee dew ma Rebeuss, mais boo demee tey jii, chambre bu clean lañ koy tegal, chambre bu clean, moom ay droit de visite, ay jabaram di ko seet si, mu am téléphone nice nekk. Moo tax bu ñu toogee naan Assane Diouf dafa vulgaire, day saaga. Certes, Assane Diouf dafa vulgaire, mais saaga yi ñoo gën a garaaw. Saaga yi ñuy saaga population sénégalaise bi, saaga yi moo gën a garaaw. Loo xam ne tey di dëpp économie, ñu jël la flagrant délit, du ay rumeur, ñu jàpp la, gars yi di colporter pour bàyyi la. Pendant ce temps am ay doomu baadoola yu fa ne, ah, ñu tëj leen, ñu feebar. Ñii bi ñu leen tëjee ba léegi mosuñu jàkkaarloog juge, seen i dossier réer na si tribunal bi, kenn xamatul fu ñu ne isaan fi. Léegi Bougazelli moom, gars yi dañu koy jël jëm ko bàyyi nii quoi. Bettu ma nag quoi, bettu ma su ko xam Sénégal nu muy demee quoi. Sénégal ko xam nu muy demee, yii du la bett, tu vois, ndax fay yi du fay niveau. Sénégal dafa am Sénégal bi ci kaw ak bi ci suuf. Soo amee ay parrain ñu lay parrainer, yow loo mënti def da nga ciy génn. Soo amee ay parrain, boo reyee nit, soo waroon tëdd 7 ans, non, 2 ans, gars yi génn la. Soo amee parrain, soo violé, viol bi nekk flagrant délit, ñëpp xam, ku mel ni Cheikh kooku Seck may bañ a tudd Issain Fil, dañ lay profité ci grâce bi. Te moment bi ngay nekk prison, Marème Faye ak Macky Sall resal sa dépense su kër. Soo génnee léegi après nga leen di xalamal quoi, tu vois. Te pourtant am na booy xam ne violé na ba léegi taxawul, 5 ans mi ci prison bi, attewuñu ko sax pour ñu xam ndax sooram lii la wala lii quoi. Mais da ngay violé flagrant délit, ñu ñëw président gracier la, bàyyi la, jàppal ak ay coupure yu dul jeex, saag yu nganda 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 nganda, ñu ñëw ne dañ lay bàyyi. Pendant ce temps am na benn booy xam ne ñaari billet 2000 la yoroon, te pourtant yaayam moo sonn rek, mu bëggoon dugg, mu bëgg mu yërëm yaayam, bëgg ci génn te amul liggéey, parce que dëkk bi ñi ko waroon jox liggéey ñooñu lekk nañ suñu xaalis bépp. Muy def loolu, ñu jàpp ko, booy mi ko prison croupir. Ah, am na ku ñu fi jàppoon, célèbre chanteur, fu mu mujjee? Affaire bi ay Kleenex la mujjee, parce que na célèbre chanteur am na patronat kii bi VIP géwël yi, mu ne délégation jël ko. Mais loolu nag, billet yooyu mu yor noonu, bu ko way ko simba bi yoroon fii nii, ba léegi mi ngi prison, kenn du xool sax ndax dina génn wala du génn. Donc mooy li may wax rek, Sénégal dafa am un Sénégal bu nekk ci kaw ak Sénégal bi nekk ci suuf, tu vois. Boo fi nekkee rek naxar moo lay rey quoi. Moo tax ñun doomu baadoola ni ñu jéem a moytu bu baax, ñun nañ jéem a moytu bu baax, parce que lépp luy bon rek suñu lay dal. Bu ñu confiné, ñoo si biir les pots cassés. Bu ñu defee comment dire, faux billet, ay faux billets yu ndaw 2000, ñun la ñuy tëj, ñuy bëgg a dee si kaso bi. Mais bu ko boosee defee dara, couvre-feu bu ñu génnee, ñun la policiers yi traqué, di ñu dóor, jox ñu ay sécurité dul jeex. Mais doomu boos yi ñoom, policiers yi ñoo leen escorté, yóbbu leen ba am duñu def seen soirée. Donc conseil ma si jàpp may jox sama mbokk baadoole mooy man cuuj day xam lekkam, te ñu xam ne bu baax la justice la am na, mais elle est faite pour nous, nous les baadoolo. Ñun ñi nga xam ne tey ji bu ñu waxee surtout bi lu rëy, ñu jàpp ñu tëj. Waaye Moustapha Cissé Lo saagee, kenn du wax dara, tu vois, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Vraiment maa ngi xaar la suite du feuilleton, xool, parce que gars yi joxe nañ ko te gars yi duñu wax, duñu xëy rek wax noonu quoi. Nee nañ Bougazelli day génn, waaye bu génnoon de, normalement yéen prisonniers yi, boo leen amoon fulla, waxuma nag ngeen def marche, incité à la violence, mais ñëpp waroon xëy rek takk brassard rouge ne jugez nous, jugez nous. Prisonniers dafa leen loolu, takk leen takk brassard rouge. Bu ñu bàyyee Bougazelli, ngeen di wax leen su ñun, wax leen su ñun, jugez nous. Yàgg nañ fi, parce que ñii, tant que affaire bi yeggul fële BP, Tant que yeggul fële BP may nu Johnson, tant que ñëwul ne les conditions des prisonniers sénégalais, gars yi duñu jot ci ñun. Ñoom presse extérieure bi la ñuy ragal, waaye fii intérieur teguñu sax ñu nit, teguñu sax ñu nit. Donc sama gars yi, loolu la woon. Doo leen cloche bi, sama kanam gu ñaaw génn Malo con la woo jël moon ci vidéo, mais xam nga rek mooy loolu. Saa boo xëyee fi rek naqara lay rey. Sénégal moom li xam naa lu tax AVC bëri, goitre ak affaire ay stress, affaire yooyu noonu quoi, parce que naqar moo lay rey, moo lay rey. Moo tax moo daal Yàlla na Yàlla dimbali rek. Bougazelli ndeysaan, oh Sénégal daal, my heart is bleeding quoi. Yàlla na Yàlla dimbali. Booy nekk Rëbës, ñi sàcc ay ginaar, ñi sàcc benn portable, tu vois, ñi xeex ci nawetaan te ñu jàpp leen foofu, Yàlla na Yàlla génne foofu, parce que foofu du seen place. Foofu ñu mu nekk seen place, ñoom la ñu bëgg a génne nii. Dégg